Li ci yéene kay, ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck.
Dali na jàmm. Politique daal, ñi ko xam dëgg dañ ne bul ni mukk ci lenn wala ci kenn koo xam ne yéen a bokk làng gi. Lu ko mooy ci mbetteel ngay dëkk ci làng gi. Démb moo ci mujj, ndax nag bëri na ci réew mi ñu am mbetteel ca la am ca Assemblée nationale di pencum ndawi réew mi. Taxit daanaka yéen a kaay nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di ci wax. L'Observateur ne bëccëg gu lëndëm këriis moom la Assemblée nationale dundu démb. Journal Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ci député yu nu faloon yees ci 14e législature bi, ñoom lañ doon teg ci seenug toogu. Waaye lu Sénégal mësta dund ci taarixu politique moom lañ fa gis: réeroo, saagante, xastante, tuumaalante, bay kurpañante. Loolee moo fa amoon. Gaayu fari ci kujje gi ak melokaan bu doy waar. Waa nguur gi itam ne leen du ci dal. Tax député kujje gi gedd vote ba, ñi fare ci nguur gi am ndam ba tabb yeesa Amadou Mame Diop mu nekk président Assemblée nationale. Le Soleil national ne nekkit fal gu bett ñépp. Yéenekaay bi ne kenn mësul xalaat wala sax nga boole ko ci waxtaan ne moom maire bu Richard Toll moom le président de la République di def mu nekk président Assemblée nationale. Le Soleil ne ab docteur la bu am lijaase ci pharmacie, xam lool itam Assemblée nationale. Direct News ne ubbi tey xeex tey moo am démb ci Assemblée nationale. Waaye Yewwi Askan Wi mel ni gladiateur. Barthélémy Dias simpi micro bi, njàpp romb gaay. Guy Marius Sagna xotti tareet bulletin ba mu doon voté ba noppi tëdd ca table ja laataa ko fa gendarme yi jëlee. Papa Djibril Fall ci Libération yéene kaay ne melokaan bi ay naataangoom député yu nu fal yees wane démb waa àdduna ci Assemblée nationale nekkul dara lu baax ci xar kanamu réewum Sénégal ci àdduna wërngal këpp. Journal L'Info ne la xew démb ci Assemblée nationale mën nañ koo méngale ko mbiri mala. Le Vrai journal ne député yi kay jaare nañ fi soof askan wépp te tàmbaleeguñu. Bés bi Le Jour moom bind ci aw xëtam pour rupture, di maanaam ñu doon dëkki di wax ak coppite far ñëw mujje ci lu nëpp. Le Quotidien ne la xew démb ci Assemblée nationale honoré wul réew mi, honoré wul itam ñoom député yi nu fal yees. Tax journal L'As ak Sud Quotidien tuddee leen déshonorable député, ci koo xam ne honorable député lan ko waroon a woowe su aane accam. Lii kay gàcce dëgg la. Lii Quotidien ne gàcce gu rëy sax, te sax ñoom dañoo teel a wor askan wi, ndax nag ñoo fi dëkke woon dinaan bii Assemblée nationale ci ñoom député yi buñ fi ñëwee dina am beneen xarkanam. Waaye xarkanam bi nu wane démb tax na askan wi jéppi leen. Askan woowee itam mbetteel dëgg lan am ci falu ko Amadou Mame Diop. Le mandat ne moo tax ñoom ñuy samp laaj ne ndax Aminata Touré toroxaluñ ko boole ci trahir ko. Vox Populi mel ni ko naan leen axakay, ndax naka Mimi mer ba futtu la def, fekkewul sax vote ba laataa lépp di am, ci la jëli bagaasam génn. Te yéenekaay bi nee na musiba la fa naroon a wax laataa muy dem. Gannaaw ba ci la binde bataaxal jox ko Oumar Youm mi nekk yees président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Les Échos ne Mimi kay yaakaaram dafa tas, moo tax ba mu xas président Macky Sall, jéppi ko, boole ci soppi photo bi mu àndoon ak moom ci page Facebook am. Lii tax journal bi ne Mimi dindi na li ko boole woon ak APR. Enquête ne lu ci mën di am daal, li am démb ci Assemblée nationale moom c'est inacceptable. Mamadou Massaly ci Direct News ak Vox Populi ne lu ji njaaga Barthélémy Dias ak i farandoom ñooy njaak. Mamadou Massaly ne yàgg na ko wax, gars yi duñu dara, dañuy sopp, gëmuñu dara ci lu ñuy wax. Tribune yéene kaay ne Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna kay dañoo irresponsable. Responsable groupe Futurs Médias L'Observateur nee na démb ñoo ngi woon ci dëkk bu sell bi di Touba. Birane Ndour mi directeur général groupe Futurs Médias àndoon ak El Hadji Assane Gueye mi directeur u RFM ñëwoon ziyaare si xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ñaanal leen, delloo leen njukkal, boole ci itam rafetlu liggéey bi ñuy amal ci Touba saa su màggal gi yegsee. Serigne Bass Abdou Khadre mi yore kàddu Mouride yi ne groupe Futurs Médias ñooy njëkk a tàmbali te ñoo fi mujjee jóge. Lii tax mu rafetlu seenug nekkiinuk RFM ci Touba ak li ko wër itam. Kilifay GFM daldi ci porox ndollu dalloo yees barab yu yees yu RFM Mbacké bari ñi ga ca Dakar ak càcc am na fa. L'Observateur ne ci TER bi di train express régional bi falan sàcce 75 tonnes fer à béton. Lii tax yéenekaay bi ne fer bi nu sàcce ci TER bi tax na ba 52 millions dem TER.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar, ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty.